Asalaamaaleykum Hadj Abdallah.
Waaleykum salaam Ousmane, mon ami, mon frère.
Hadj, amoon naa la.
Waaye maa la raw. Gars yi de ñu ngi lay laajte rek naan ana Ousmane, an sa waa ji.
Ah
Ma ne leen ah, Ousmane de moom day jaabante rek.
non, da ngaa trahi mafia bi léegi ay
Day jaabante Dakar ak La Rochelle quoi.
léegi sa gars yi nga ji ay 313.
Ah waaw, maa leen di nuyu sama gars yi, ñoom Bijou, ñoom Vito, di nuyu Sila ak ñoom Momo.
Ouais, si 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 def nga ouais.
Vraiment ñoom tamit liggéey bu am solo la ñuy def. Ah macha allah.
Si yow def nga fa émission bu amoon solo sax waaye.
Waaw, bi ma demee Dakar invité woon nañ ma, macha allah.
Waaw, bi nga demee Dakar waaye macha allah waaye macha allah.
Sila moom invité woon quoi.
Mais Hadj,
Waaw.
actualité bi laa bëggoon ñu tënk ko, xam nga. Vite fait, déjà commençant par la lutte. Ndeysaan, ñi ngi jaale ki si ñàkk bakkanam.
Babacar Diagne ndeysaan.
Babacar Diagne boobu. Waaw, ñu ngi koy jaale ay waajuram ak ay xaritam ak waa koñam ak ñëpp quoi, ak Sénégal yëpp. Léegi mesures yi ministre bi jël, yow la moo sa xalaat? Waaw.
Waaw, ministre bi décision bu mu jël, c'est une bonne décision. C'est une excellente idée. Mooy mu suspendre couverture sécuritaire bu jëm ci wàllu làmb jusqu'à nouvel ordre sur toute l'étendue du territoire national. Parce que làmb ji vraiment violence kese la quoi. Xam nga, suñu sport national la, suñu culture la, ñun bëgg nañ ko, dañ koy seetaan. Waaye nag vraiment dafa bëri violence te gestion bi tamit dafa des. Parce que évolution bu làmb waroon a am ci jamono ji ñu nekk en 2025 ak réforme yu ñu ci waroon def, à chaque fois bu benn président bu bees amee ci CNG bi, dañuy jàpp ne loolu dina am, mais ba léegi amul. Ministre bi li mu njëkkoon a wax, man loolu dama ci d'accord. Ousmane, ñun yàgg nañ seetaan làmb. Man Manga ak Tyson sax seetaan naa ko, seetaan Bombardier ak Tyson le 25 décembre 2002 laa njëkk a dugg stade seetaan ko, parce que sorewul ak suñu kër Sacré-Cœur 1, sama kër Trondo. Donc mais temps yi làmb ay 18h30 la naan jeex, 19h ñu dem werante ba pare julli timis. Mais léegi ñu jël ay folklore dugal ko ci ay spectacle ba pare di bëgg di surcharger stade bi. Ba yow suñu ne la 30 000 places la, nga bëgg ko def ay 50 000 places pour gagner de l'argent. Xam nga, suñu leen waxee ne leen 18h30 arbitre bi war na siffler grand combat bi, 19h plus tard mu jeex. Ñoom Bécaye Mbaye taxaw na loolu mënta nekk, ak ay ñoom Aziz Ndiaye. Lu tax mënta nekk? Gis nga, état dafa war a fort. Gis nga, ay ñoom Aziz Ndiaye ak Bécaye Mbaye ñi seen intérêt rek lañ topp.
Dëgg la.
Xam nga, promoteur yi tamit pareil. Dañuy faral di wax naan ay làmb facteur de développement la, facteur de développement boo xam ne dafay dem ba mujj indi terreur ci dëkk bi. Tey jii làmb bu amee, Ousmane, gis nga li wër arène nationale bi, koñ boobu yëpp ak mbëri fu ñuy jaar ak fuy supporter di jaar, gis nga lépp luy ay place multiservice, ay boutique, commerce bi yëpp ay tëj. Mais loolu ah ak kër yi, waaw, loolu fan la nekkee facteur de développement?
Ak kër yi, ak kër yi, ak kër yi si mais c'est vrai, ak kër yi.
Te boo yooyu noonu di ñëw di semer le bordel, xam nga, di semer la terreur ci dëkk bi, di agresser nit ñi. Mais boo yooyu ñoom dañuy topp mbër yi rek. Léegi kan mooy gagné? Mbër mi mooy gagné, promoteur bi ak communicateur traditionnel yu mel ni ñoom Bécaye Mbaye, nga xam ne ay démarcheur lañ ñoom ak seen yeneen reporters yi, ay ñoom Fadam 2 foog naa, ak ay buur géwél. Ñooñu ñoo bëgg a nekk avocat du diable quoi. Xam nga, ñun bëgg nañ làmb te d'accord ma ak ñi nga xamante ni dañuy wax naan mooy làmb dañ ko war a arrêter parce que violence. Non, non, dëkk boo dem am nañ sport de chez eux. Ñun sport de chez nous, c'est la lutte.
Mais as lutte simple aussi, hein.
Donc dañ ko war a respecter.
Gars, lutte simple mooy vraiment kii bi, parce que lutte simple doo si dégg violence, ah. Te pourtant lutte simple chaque dimanche je crois arène xaw ma am na seen arène boobu day am gars dañuy dem seetaani même en famille génn, te loolu mooy cosaan bi, ah.
Waaw.
Lutte simple mooy cosaan bi.
Mais lutte simple bi moom, xam nga mooy cosaan bi. Mais moo dem ba jur lutte avec frappe.
Ba jur kii lutte avec frappe, ouais.
Te lutte avec frappe Sénégal rek la am ak ay Gambie yooyu noonu.
Sénégal rek la am, non, loolu on en disconvient pas.
Xam nga, waaye léegi comme que ñoom loolu seen métier lañ ko def, mais nañ ko organiser ba pare ñu fexe ba violence bi dëñ. Violence muy commencé d'abord ci ay signature de contrat. Mbër yi nekk ay mbër yoo xam ne ils sont irresponsables, dañuy ñëw di signer contrat sax di xeex. Xool Ama Baldé keroog muy tëb di dóor ay franc, yëfu seer yooyu.
Waaw.
Dañoo war a yore comportement boo xam ne nit ñi dañ leen di jox ci respecté leen. Mais koo wax ñu ne la mbër dof la. Tyson bi mu ñëwee moderniser na làmb, nit ñi respecté làmb. Bombardier il est correct, Yékini il est correct, Moustapha Gueye pareil. Y a des lutteurs yoo xam ne ils sont corrects, xam nga. Mais nga roy ci grand yooyu noonu quoi. Mais di prôner violence, nit di dee, xam nga làmb pour lan nit di ci dee?
Dëgg la.
Bu ñu demee ba nit di ci dee kañ ñu suspendre ko.
Waaw, nit décidé, waaw.
Su ko defee man daal li may préconiser, Ousmane, il faut qu'il y ait des assises de la lutte.
Waaw, dinaa la.
Loolu dafa war a am. Su ko defee ñu teg benn comité de normalisation. Gis nga CNG bii nii, comité de normalisation lañ koy def pendant 6 mois wala un an, Ñu jubbanti làmb ji, teg ay règlement yu bees yoo xam ne kenn du ko jéggi, ba pare def ay réforme ci mbër yi ñu ñuy sangoo seen saafara yeeg heure bu ñu war a ñëw ak seen pratique mystique yu ñuy def. Daf ci am yoo xam ne aada la waaye amul benn njëriñ.
Ñoom leen
Ba pare war nañ mën a sax dem ba innover comme yow Ousmane, xoolal sport boo xam ne nit ñi loxo neen la ñuy def, mais nu di dóorante, mais war nañ ko mën a utal ay gants yoo xam dafay adapté ba nga xam ne di nga mën a dóor, di nga mën a jàpp ngemb.
Mais Gris Bordeaux wax na, xam nga Gris Bordeaux moo njëkk sol protège dentaire.
Xam nga. Waaw, protège dent, waaw.
Avant même muy doon règlement CNG, moo ko njëkk sol.
Yooyu yëpp ñu exiger ko ba pare xoolal même ngemb yi nii war nañ ko mën a moderniser.
Si si.
Xam nga yow wax nga fi léegi ne lutte simple bi boobu mooy cosaan bi.
Simple, waaw.
Waaw, comme bii nag lutte bu moderne la, dañ ko ci yokk dóor bi. Mais boobu war nañ mën a ut ay combinaison yoo xam dañ koy sol. Yaa ngi comprendre, gàllaa ji aar la, rafet na, mais pratique mystique bi ni ñu koy defee ci stade bi ak temps bu muy jël, yooyu yëpp war nañ ko xoolaat. Il faut que mbër yi respecter temps bi, ñu ñuy àndal tamit ñu leen di sensibiliser. Muy am ay sanctions. Ba pare stade bi fi mu nekk, wax dëgg Yàlla foofu waru fa woon a nekk, Ousmane.
Ouais. Non, non.
Gis nga làmb fu ñu koy defee dafa war a sori ay kër.
Ay kër waay, c'est vrai.
Mais Pikine dañ leen a sacrifier quoi, ñëw tegal leen arène nationale bi, ñu sécurité amu fa. Bu làmb ji jeexee dañuy agressé, dañuy toj këru jàmbur yi, toj oto jàmbur yi.
Mais avant Iba Mar la woon, kër yi wër ko, marché bi wër ko, avant Iba Mar la woon, après ñu di ko Demba Diop.
Waaw.
Ñun Sicap bu combat amoon nii da ngay nekk si insécurité ba nga xam ni waay waay.
Xoolal man temps yi ma dëkkee Sacré-Cœur, nga xam ne am na suñ benn kër mbokk bu jàkkaarloo nag stade bi, kër Cheikh Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Si non.
Des fois dañ daan dem foofu, mais bu làmb jotaan gis nga ñoom ñëpp ñu dëkk Liberté 2 ñëpp dañ daan tëj seen kër yi.
Da ngay tëju. Da naan tëju man waaye loolu kay da naan tëj. Yow Liberté dégg nga ñun ba ay jëppal agressé da naan day xool combat day tas ñu dugg si ba ay jëppal ak ay fu ne la naan tas ay booba oui.
Waaw, am na kër yoo xam ne ardoise la, seen ardoise yi fa toj. Mooy xam nga këru Sicap bi ko kii nu mu commencé ardoise la woon quoi temps yooyu.
Dëgg la waay waaye goo Sicap waaw. Waaw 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 si si.
Xam nga jamono moo dox après bañ moderniser ko, ñu am xaalis ñëw tabax étage ak yooyu. Mais ñi nga xam ne ñoom seen kër yi ardoise la ba léegi, am na si yu bëri yoo xam ne dañ ko toj.
Dañ ko toj.
Léegi buñ fekkee mbër bi Grand Yoff la dëkk wala Parcelle, buñ jëlee yoonu Grand Yoff bi di dem, dañuy def ay simol comme lu ñu defoon bërki démb ci làmb ji.
Simol waay si si.
Kuñ dajal agressé la, toj oto jàmbur, toj këru jàmbur, jigéen ñi ñuy këf seen téléphone yi, ba taxi yi sax dañuy ubbi.
Kër jàmbur yi
Gisoo bu làmb ji passé am na ci simol bi, am na ay boy yoo xam ne taximan bi la ñuy ñëw, xam nga mel ni ku koy exiger pour mu freiner oto bi, ñu ñuy agressé ci biir taxi bi quoi, génne ay jaas yi.
waaw benn taxi. Waaw mais après Bécaye Mbaye day ñëw ne la facteur de développement la.
Mais facteur de développement, ana facteur de développement?
Xam nga taximan boobu ñàkk na xaalisam, ñàkk na recette am, ñàkk voilà mais.
Mais Ousmane, Ousmane, gis nga tey rugby bu amee La Rochelle, est-ce que di nga gis waa La Rochelle seen commerce bi yëpp tëj?
Au contraire si lañ gën a ubbi.
Au contraire, maanaam dañuy def chiffre d'affaires bi day yokk, seen bar yi, seen pizza yi, seen restaurant yi, xoola léppay gën a, maanaam chiffre d'affaires bi dafay triplé wu.
Pizza yi ñëppay jënd pizza, ñëppay jënd kii waaw si si.
Kebab yeeg yëpp, ku nekk da nga ciy gis sa bopp.
Tubaab yi mais Hadj Abdoulaye dagguma la mais phénomène hooligan si xewoon na fi surtout en Angleterre.
Waaw.
Ba nga xam ni après chaque match dem ay moo ay bopp yu toj lu ne xaw na fa. Mais dañu jël ay mesures ya nga xam ni ñoom ñoo njëkk a commencé, si je me trompe pas, ay match 13 heures.
Waaw,
13 heures de la 13 heures match ba pare interdit alcool yi interdit. Léegi Angleterre mun nga ànd papa yaay maam yëpp dem seetaani match. Man loolu mooy sama rêve si làmb mooy ni que waaw man sama rêve mooy làmb ma ñëw Sénégal ànd ak sama doom bu ndaw yóbbu ko làmb ñu seetaan jóge fa ñibbi kii en toute sécurité te mun na nekk mais sénégalais dañ contradictoire dañuy bëgg tout et son contraire loolu mënul ne
mais état dafay am, dafay Ousmane, état dafa war a fort dem seetaani làmb en toute sécurité. Waaw, état bi nag moo war a jël ay mesures am. Man d'accord ma ci ñuy wax ne, man d'accord ma ci ñuy wax naan ay nañ arrêté làmb.
même si c'est impopulaire nañ ko jël waaye parce que
Lu tax ñu koy arrêté?
non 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 duñ ko.
Xam nga dans un état de droit, nit ku nekk dañ la war a bàyyi ak sa droit sport bi nga am, bi nga bëgg pour pratiquer ko, ñu bàyyi la nga pratiquer ko. Tey ji réew tubaab bi façon sport bu nekk am na fa, waaye nag dañ koy réglementer, lépp tegu ci yoon. Làmb ji nañ ko réglementer mu tegu ci yoon, booy am respect. Ba pare man bëggoon naa service militaire nguur gii nii ñu jéem ko def, parce que xale yi, Ousmane, indiscipliné nañ trop.
Non trop trop.
Parce que yow boo mënee am fitu yow jógee seen kër dem ci làmb, ngeen def benn ful, nga romb nit ñi di leen agressé, mooy ne yow éducation bi des na quoi, mooy ne éducation bi des na.
Nga den agressé non des na.
Moo tax gis nga service militaire obligatoire boobu noonu, maa ngi dégg tey Mami Samb di ko wax, dégg naa tamit Guèye Para di ko wax, te dañoo saqar mi sama lanc avant ñuy def vidéo bi. Ñoom man su ma leen njëkkoon a def, man dama koy wax far ñoom ñu wax ko. Loolu dafa baax ci réew, dafay tax xale yi dañuy am formation. Mais Sénégal li ko yàq ak lu indi insécurité mooy pauvreté bi ak indiscipline bi.
Ak manque d'éducation bi.
Mais Hadj Abdallah, pauvreté ça n'existe pas tout de. Boo duggee si côté yi gën a pauvre Sénégal, da nga fay gis booy yi nga xam ils sont très bien éduqués, parce que pauvreté du ñàkk ngor. Ah, mun nga pauvre, am sa ngor, am sa fulla, am sa fayda. Am na ñoo xam tey boo duggee si quartier gën a pauvre Sénégal, kenn du leen yàpp. Même bu ñu ñëwoon tey quartier bi gën a riche sax si Sénégal, kenn du leen fa yàpp.
Soo déggee nit ñi naan pauvreté bi du nekk à 100 pour cent.
Si xam naa bu baax fi nga waxee à 100 %, oui, parce que
Mais dafa am ñoo xam ne maanaam duñ tal seen doom yi des fois ba yar buy war ci ñoom duñ ko def parce que dañuy xëy dem uti dépense ba xam nga.
bien sûr. Mais am na ñoom ñoo leen siy dugal.
Waaw.
Hadj Abdallah, am na ñoom ñoo leen siy dugal parce que tey xale bi ñëw liggéeyul, gorul, yattul, ñëw di indi ay xaalis di kii ngay encaissé, te xamoon te xam nga ni kii liggéeyul, muy ku jigéen kii, muy ku góor kii, yooyu yëpp c'est voilà, c'est pauvreté bi da koy indiwaat, bien sûr, da koy
Voilà. Voilà. Loolu yëpp pauvreté bi da koy indi quoi. En tout cas daal parents yi nañ gën a yar seen doom yi. Xam nga, comme ni nga ko waxee, pauvreté mënul tax nga am ay valeur, am ay ngor.
waaw, ñàkk ba ñàkk, waaw, si diine, waaw.
Yar sa doom ci ci ay valeur. Xam nga tey boo demee ci dëkk àll yi ak këru diine yi, xale yi fay jógee ko dañuy correct, te am na ñoo xam ne ils sont issus des familles très pauvres, waaye nag daara dafay defar daara comme armée la rek quoi.
Dafay defar, dafay defar, bien sûr.
Xam nga, comme li Yàlla di wax ne inna hazal quran yahdi lillati hiya aqwam. Xam nga loolu c'est très important quoi.
Waaw, mais léegi ñu jàll si beneen actualité, mooy rapport Cour des comptes. Mais Hadj Abdallah, xam nga Sénégal ak gouvernement bi ñu nekk bi bees bi, dañu nekk en danger, te j'ai l'impression que des fois duñ se rendre compte parce que milliards yi ñu détourné, milliards yi rapport bi génnee, ñi ngi biir Sénégal di tambaambalu.
Waaw.
Mais sauf que di au lieu ñu def ko la nga xam ne créé wuñ si entreprise, dimbale wuñ si néew di doole yi, ay Abdou Nguer la ñuy jël fay leen ñuy dem si télé yi, ay Puy, ay Sen TV, ñoom la ñuy financé quoi. Ni waaw, voilà, Abdou Karim, ouais, si la bokk.
Ak Abdou Karim léegi dégg si la bokk de.
Mais léegi ñoom la ñuy jël teg leen si télé yi. Dama wax tey rapport bu génn, y a pas de sot métier, au contraire, tey ñëpp la, tey loo sol tey ak a ñaw. Mais tey Abdou Nguer dañ ko waroon woo di ko wax si ay tissu, di ko wax si ay wëñ, di ko wax si ay Getzner, mais nga teg ko pour mu wax la ay résultats Cour des comptes quoi. Abdou rap, waaw, moom.
Ci rapport Cour des comptes.
Et puis manque de respect total boobu en tant que ay nitu droit jàng, xam nga, def seen rapport teg, léegi nga indi benn nit ka nga xam ne xamul si dara, ay Gajaga, ay Badara Gajaga, xam nga ko nga xam ne plus waa ay organisateur tànn beer la, nga teg ko muy rouler ay doo comprendre.
Mënul sax liir. Badara Gadiaga borom BFM bi.
Mais Sénégal léegi indiscipline bi fa nekk, te et puis état bi toog di leen seetaan.
Non.
Abdou Nguer, Badara Gadiaga keroog li mu def moo raw saaga, saaga na pratiquement, saaga na pratique loolu ah saaga la.
Dem na bay saaga.
Xam nga wax bu yegg dafa ko moom saaga na.
Rewaande rek. Rewaande rek, rewaande rek.
Mais léegi est-ce que gouvernement dañu war a bàyyi genre boobu? Parce que xool ñi ngi si xaw punir à part pa bu alku boobu.
Moustapha Diakhaté.
Waaw, ñeneen ñëpp bi ñu génnee tekk lan def. Ani Suzanne Camara, ani kële Bah Diakhaté, déggatoo leen.
Ay ñoom Suzanne Camara, Bah Diakhaté, waaw.
Suzanne Camara moo si gënoon ci doon, moo si gënoon extra.
Non, il était virulent moom.
Non, il était virulent, il était non doo ko. Pourtant bi mu génnee ba léegi moom deful sax benn vidéo, kenn déggatu ko. Donc pour te dire que na xam nañ seen bopp. Mais les tant que ñu ngi bàyyi, man coup de cœur la quoi, parce que mënu ma comprendre nit ci xeex ba ñu leen di saaga, di leen tëj, di leen toroxal, di leen doy lacrymogène, ñu xeex ba jox la nguur mu am ñu si dee, nga yor nguur bi ni ci war a continuer pour ñu respecter la. Non, mënoo yor police, armée yëpp. Waxuñu ñu def fa dictature, mais ñu teg ñi ci si yoon. Ku teguwul si yoon ñu teg la si yoon.
Mais bordel boobu Ousmane, dans tous les pays démocratiques doo ko fa gis. Yow France c'est une grande démocratie.
Non, doo fa gis, mais non, jamais.
Est-ce que yow di nga gis benn français boo xam ne comme lu Abdou Mbow defoon, ñu tàllal le micro TF1, nga ne da ngay saaga premier ministre bi, ba pare nga ne député nga yow quoi.
Premier ministre, waay waay, waaw, ngeen député nga, waaw.
Xam nga ñu lay ooyee honorable député, yow xanaa nga mën a honorer sa bopp. Xam nga tey mooy li nga wax rek sànq, gis nga gars yi ay milliards lañ sàcc, milliards yooyu ñu sàcc xam nañ ne dañ leen di tëj kaso. Waa léegi nag ñoom dañuy dem jël milliards yooyu dem neexal ci ay nit, ut ay lobby.
Bien sûr, ay nit, waaw, bien sûr.
Xoolal affaire bi ñu doon def keroog, ñu ne Abdou Nguer lañ jox trophée meilleur chroniqueur.
Abdou Nguer meilleur chroniqueur,
Xam nga loolu saaga la pour sëñ Saliou Gueye, saaga la pour sëñ Saliou Gueye, saaga la pour ñoom Mami Samb, saaga la pour ñoom Pa Moussa Sow, ah ak xam nga ak chroniqueurs yi nga xam ne ay intellectuels la ñu nekk Sénégal quoi.
saaga la loolu sax, mais c'est fait sciemment loolu, c'est bien sûr. Non, non, c'est fait sciemment, ñoo ko tey. Non, ñoo ko tey, ñoo ko tey, te day continuer ah, parce que comme état bi dañ xam nga tey trop de démocratie baaxul, parce que tey y a une différence entre nekk pays bu am démocratie ak nekk pays ba nga xam ni ay insulte day jugee ñi fu nekk, ay nit yi tekkiwul dara.
Waaw, tue la démocratie. Waaw,
Yow ka nga xam ne dafa ñëwoon mu ne moom mooy frère wu Adji Sarr, ah léegi jugee si frère wu Adji Sarr nekk chroniqueur.
mais est-ce que xam nga keroog, waaw,
Te téye nga woon.
Chroniqueur buy saaga saaga Sonko.
Te téye nga woon.
Waa léegi Ousmane, en parlant de trophée bu ñu ko jox keroog, ñi ko organisé woon, xaw ma AD Events, xaw ma. Est-ce que xam nga keroog ci trophée yi am na meilleur chroniqueur, meilleur journaliste, amoon na prix Farba Ngom. Est-ce que yëg nga ko?
Non, non, non.
Prix Farba Ngom. Léegi xam nga yow Ousmane, loolu da lay wóor ne c'est pas anodin quoi.
Non, non, mais
Il y a quelque chose derrière. Kon ay politiciens yu sàcc ay milliards, nga bàyyi leen di yéexal affaire bi, mais ñoom it lu nekk mën nañ ko def.
Mais prix Farba Ngom, c'était quoi? Meilleur voleur wala lan la woon?
Ah non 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 non, mais xam nga ne Farba dañ koy jéem a jël jox ko benn place bu mag a mag, parce que Farba, c'est un milliardaire.
Wala meilleur insulteur wala?
Xam nga bu fa xam ne dañ koy tëj kaso.
Non, non, il est pas milliardaire, c'est un voleur, c'est différent.
Waaw, waaw, milliardaire voleur.
Ouais, c'est vraiment un voleur. Ouais, voilà, c'est un voleur.
Waaw, léegi xam na ne kooku xam na ne kaso la jëm, mais il faut que nag mu préparer boppam, teg benn lobbyam, ut ay chroniqueur am, ñu koy waxal, ñu koy saagaal, ñu koy dénigrer, ay nit di ko défendre, ñii di manifester naan ay kenn du ko laal. Yaa ngi comprendre? Xam nga yow li gën a graaw, wax nga ko sànq, mooy yow dans un état de droit, dans un pays normal, yow Cour des comptes nekk ay hauts magistrats 12, xam nga, yu am classe, am personnalité, def seen liggéey comme ni mu waree.
Waaw, ay magistrat, ouais.
Te Ousmane Sonko tegu leen fa, Diomaye tegu leen fa, Macky Sall moo leen fa tegoon te mandat la. Te temps yi Macky Sall ñu ngi daan def seen ay rapport comme ni mu waree, Macky di ci dëgg kuddam. Waa léegi ñooñu war nañoo génnee benn rapport, parce que yow rapport bi dafa épingler ay nit yu sàcc suñu ay milliards. Ñun, avec tous les problèmes qui prévaut au Sénégal, yaa ngi gis na Sénégal nit ñaa ngi dee ci hôpitaux yi ndax manque de moyens.
Ouais, pour ay 5 000 francs.
Dégg naa léegi bu ñu la bindalee ordonnance yenn hôpitaux yi dañ siy boolewaale gant, te loolu hôpital bi daf ko waroon am ak bandage.
Il paraît.
Yaa ngi comprendre ne la pour nga jënd ko pour ñu mën a sol gant yi ak bandage mën la cee defal sa soin yi yow. Loolu yëpp lan la? Manque de moyens. Ousmane, eau potable am na dëkk yoo xamante ni amu ko, même Dakar ci banlieue bi dañuy ubbi robinet mu génnee ndox mu xonq. Ay abri provisoire.
Mais courant ki ñuy wax, xam nga, pour tuutil que genre booy boobu, waaw, booy bi, xam nga booy bi la ñuy wax, mais il fait un excellent travail.
Jean Michel, waaw, waaw, dafa ñëw commencé liggéey, ñu ne xaaral ñu jéem ko harceler comme ni ñu def Ousmane Sonko rek.
Waaw, voilà, booy bi la ñuy wax pour éviter.
Ñoom harcèlement moral lañ lay def quoi. Noonu la ñuy def Ousmane Sonko depuis longtemps, noonu la ñuy def Ousmane Sonko.
Duñ ko tudd, ah, booy bi la ñuy wax quoi, man waaw.
Loolu moo taxoon ñu créé ay Adji Sarr, ay Mame Mbaye Niang. Ñoom harcèlement moral lañ lay def, dañuy acharné wu sa kaw. Loolu la ñuy def booy, parce que booy bi mu ngi liggéey.
Ouais.
19 villages la électrifié ci ASER, mooy Agence sénégalaise de l'électrification rurale. Xam nga kon ñooñu ñu ngi liggéey. Léegi xoolal yow abri provisoire yi nekk Sénégal, ay écoles yoo xam ne sàkket lay nekk. Waa léegi milliards yi gars yi sàcc yëpp ak rapport bi, catastrophe yi ci nekk, Ousmane. Mais loolu mënoon na defar Sénégal, Ousmane.
Non, foog ñu Sénégal foog ñu,
Mais am na dëkk yoo xam ne, Ousmane, est-ce que xam nga amul tali?
mais dëgg la,
Macky Sall daf ñu doon nax, dañuy tabaxal ay pont, ay autopont, te day dem lebi xaalis def suul waa ay surfacturation, suul bukki suli bukki, dof yi naan way Macky ngi liggéey.
surfacturation. Mais sànq ñi ngi woon si làmb ji 36 33 milliards fa naa leen ko déclaré. Ministre xaw ma japonais la xaw ma chinois ñëw ne donatif la.
Waaw, mooy arène bi, waaw waaw.
Waaw, arène bi. Arène bi nee dañu ko may.
Xam nga président dafa tombé woon ak président Chine bi ñëw fa ne don la, te Macky dafa waxoon ne moom daf cee def 30 milliards xaw ma.
Voilà, ne dañu ko may. Ouais, donc ay 33 milliards leen déclaré, ndekete don la, xam nga.
Waaw, lépp ay surfacturation la. Waa léegi yow Ousmane, yow loo bëgg-bëgg Macky Sall, xanaa Sénégal wala war moo la war a mën a gënal Macky xanaa yow? Ñoom Pape Malick Ndour rek, ay Aïssata Tall Sall ak ay Abdou Mbow mu xamade meeg, ah, mais ñooñu nan lañuy, même su fekkee dañoo ànd ak Macky Sall sax ci kóllëre, buñ demee ba gis ne Macky dafa def ay malversation, ah, moom ñi mu àndaloon, mais ñoom dañoo war a sax am ngor ne Macky Sall de ñun bett nañu, parce que lii xamuñ ko woon ci moom.
Mais as ah, bien sûr, ñu dénoncé ko, waaye ñu dénoncé.
Suñ xamoon ne lii la, lii scandale yi la fi def, wax dëgg yàlla kon ñun bàyyi nañ Macky Sall, léegi féete nañu ak askanu Sénégal.
Mais ay complice lañu, ay complice lañu as. Mais Hadj Abdallah kay, dégg naa Omar Faye, benn expert bu ma seetaan.
Waaye yow vaurien boobu, c'est un vaurien, Omar Faye.
Non, dama lay expliquer. Omar Faye nee na on s'est battu pour leur donner le pouvoir.
On sait pas
Moom nee na on sait de on sait la wax. Xoolal, mais loolu laa ni mais da ngay gis, xoolal, xoolal, xoolal Omar Faye, Omar Faye, Aliou Sow, ay Puy, dañuy toog di wax ñu.
moom daf cay bokk moom. Ce vaurien là, un chômeur de rien du tout, amut métier. Ñooñu ñëpp dañ leen recruter,
Mais yàgg na ba pare dañuy toog di wax te xoolal pour justifier tam ñu ne man lekk musuma lekkal état dërëm.
dañuy fen, dañ leen a recruter.
Dañuy non, xam nga, mais
Yow Omar Faye nee na moom Leeral Askan Wi la yore benn mouvement. Yow mas ngaa gis ku bokk mouvement Leeral Askan Wi?
ko koy lëndëmal la, lëndëmal la kii, ma ne ko lëndëmal la.
Mas ngaa gis ku ñëw ne man mouvement Leeral Askan Wi laa bokk?
Non, mais as loolu yëpp di leen ko may mooy dañu am pouvoir bu xaw a faible benn moment.
Waaw, laxisme dafa am quoi.
Waaye dañu faible parce que mënoo nekk premier ministre, ñu ay nit di wër di la saaga nii quoi. Man affaire ça fait mal parce que ñu bëri de plus en plus booy lire commentaire wala ngay déglu patriotes yi, ñu bëri dañu dégoûté, ah, dañu dégoûté parce que dana naan Gars yi mun ñu xeex naan ay lacrymogène, ñiy dee, ñiy kii, ñu xeex ba jox la nguur, nga bëgg ñu continuer waat di xeex.
Waaw, ñu bëri dañuy wane faiblesse. Waaw, dañ naan
Non, loolu mënul ne.
Non, c'est que sénégalais daf ci am ñoo xam ne ay baadoolo lañ, comme ay genre Abdou Mbow yi.
Loolu mënul ne.
Ñun dañoo xam ay démocratie.
Waaw, mais faut les arrêter, faut les arrêter, c'est tout.
Ñun xamuñ démocratie quoi.
Non, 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 non.
Xam nga, sénégalais waxuñ ne ñu teg fi dictature wala lu Macky Sall doon def ñu def ko, loolu kenn du ko fi def, mais da ngay xaw a sévère tuuti quoi. Procureur
Abdou Nguer, chaque émission mu wax luñ ko war a mën a tëjee. Abdou Mbow, Abdou Mbow saa bu waxee wax luñ ko war a mën a tëjee.
Procureur Ibrahima Ndoye. Waaw.
Avant reetaan émoticône, reetaan ñu tëj la.
Ousmane Diagne.
Waaw, reetaan ñu tëj la, nga takk bracelet ñu jàpp la, tëj la.
Ak Papito Kara doon def revue de presse ñu tëj ko ci te doon kaf di reeloo nit ñi.
Non, attends. Waaw. Non, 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 attends.
Mais procureur moo war a gën a taxaw, xalaat gën a sévère tuuti quoi.
C'est bien.
Gis nga bordel bi am ci dëkk bi.
Mais ñoom ñoo yor pays bi ba léegi, ah, parce que boo duggee ci administration ñoo fa ëpp, ah, ancien régime bi ni ñu fa tegoon ñoo fa nekk ba léegi. Affaire yooyu moo tax affaire yi aussi c'est très très compliqué, c'est très compliqué.
Mais imaginez yow benn Badara Gadiaga de rien du tout, nga xam ne Lat Diop sàcc boobu nga xam ne mu ngi kaso moo koy entretenir, di ko jëndal ay costume, di ko jox xaalis,
Non, Badara Gadiaga wax na dëgg, as wax na dëgg na xoola fii la génn ne Tahirou Sarr ne Tahirou Sarr il a gagné tous les procès, xaw ma lan ci te procès musul am.
utal ko appartement.
Sénégal yëpp toog na tekk di ko ñii di ko tooñ, ñii di justice bi waxu si. Donc bu ko neexee léegi mu génn ne Ousmane Sonko sax dañ ko condamné woon à vie wala wax na dëgg, ah, wax na dëgg na ko ne
Waaye léegi moom mooy il se prend pour kii ba Al Amin Lo, Al Amin Lo nga xam ne ministre porte-parole, moom mooy ministre secrétaire général du gouvernement.
mais wax na dëgg, wax na dëgg. Attends,
Al Amin, est-ce que xam nga cadre la bu BCEAO, nekkoon directeur national BCEAO.
mais
Yow BFM amoo ko, dangaa trafiqué BFM bi, falsifié benn BFM mu jàmbur.
as as ils ont raison,
Yow sabar lañ la xamee woon ak ay tànn biir nga koy organiser nga toog.
ils ont raison. Dëggam dëggam borom dëcc mu ñu jooy seen dëj na leen bàyyi.
Non mais Sénégal bordel.
Abdou Nguer na continuer di saaga di wax que ah, mais attends, c'est ça le Sénégal maintenant.
Déedéet, déedéet, non, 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 il faut que ça cesse parce que bordel boobu mënul continuer.
Démocrate non, ah, mais depuis kay ñoo ko indi, ah, parce que buñ leen teeloon arrêté, teel leen freiné, duñu agsi fii. Un état, tu dois être ferme quand même, xam nga, tu dois te faire respecter, mais munoo yor état ba près ses militants sax di joytu, di kii, di réclamer justice. Non, c'est impossible la, mënul ne as léegi ne leen bàyyi gars yi ak ñu ko ne di leen saaga ak di leen xas ak di leen kii.
En tout cas daal war nañu redoubler d'effort ba pare gën a sévère. Affaire bi du affaire de dictature, du dara.
Non, non, yoon yoon du dictature.
Gis nga état c'est l'état. Warul am faiblesse di bàyyi ay nit yu tekkiwul dara pour leur propre intérêt yoo xam ne maanaam ñoom seen intérêt dafa menacé wu parce que dañu daan am xaalis facilement.
Di leen saaga, ah.
Macky Sall, il faisait la promotion de la médiocrité, dem na. Léegi ñoom seen propre intérêt moo tax ñu ne dañuy semer la zizanie ci dëkk bi, di semer le bordel. Ku nekk lu la neex wax, ku nekk ku la neex saaga, naan dem nañ ba naan dañuy porter plainte ay Cour des comptes. Loolu fan la am ci àdduna bi, porter plainte Cour des comptes?
Mais as ñoo yëy dañ leen ko may.
Ah,
Xam nga tey bu nekkee si dëkk ba nga xam ne yow dañ lay may ngay def ay dérive, ngay wax ay safaan di kii, mais tu continues, tu continues.
mais xoolal Ousmane, gis nga
Ñooñu am ñoo xoola, gis nga seen siège ba ñuy def seen conférence presse bi, xoola am na ku ko wax si ko ne xoola bu leen yéene dëkk la ay yat ak ay jaasi lan leen fay fekk waaye yow délogé leen.
loolu man maa la ko waxoon, loolu laa la bëggoon a wax. Dama ne la, xam nga keroog wax naa la ko fii te loolu laa bëggoon a wax sax far nga wax ko. Dama ne gis nga ay Burkina Faso, ay Mali, ay Guinée, dëkk yooyu ñooñu ëpp fu la quoi. Même Côte d'Ivoire sax, gis nga bu doon dëkk yooyu comme nga yow nga jaar ci pouvoir bi, ah, ba dem enrichir illicitement ba pare benn cour de contrôle wala benn corps de contrôle génnee seen dérive yi ngeen def, seen terrorisme financier bi ngeen def ak carnage financier bi, ba pare ngeen dem naan da ngeen di saaga nit ñi, di dem seen permanence di wax.
Enrichir, waaw.
Gars yi ay yet la ñuy ut fekk leen fa. Population yi ñoom ñooy ut ay yet fekk leen fa, duma leen.
As député Pikine bi def na émission tey jàkk kii TFM.
Babacar Ndiaye, Babacar Ndiaye la waaw.
Waaw, xam nga nee na am na benn DG bu ko ne entreprise bi mu yor dafa am 20 oto, 20 oto yi 10 yi lañu panne, 10 yi ñooy daw, mais 40 chauffeurs, 40 chauffeurs, mu ne 40 chauffeurs fa la ñuy taxawaalu, 10 oto ñooy daw.
Gis nga
Après loolu kenn du ko wax, kenn du kii, gars yi da leen war a bàyyi ñu continuer di kii léegi.
loolu moo tax si rapport Cour des comptes bi, masse salariale bi dafa yokk.
Non, attends,
Masse salariale bi dafa jógee ko ci 744 milliards dem ba 1033 milliards.
dafa yokk.
Xam nga loolu bëri na ci masse salariale.
Xam nga tey Cour des comptes def kiiwam, yow indiwoo papier, indiwoo dara, ñëw toog si télé bi naan ay amul signature rek, ay manipulation, di leen accuser quoi.
Waaw, naan ay amul signature rek, naan ay manipulation rek. Te ñu ngi doon xaar Cour des comptes fen loo Ousmane Sonko de.
Waaw, bien sûr. Eh, boo waxoon
Tey jii bu génnoon wax leneen loo xamante ni dafa wuuteeg lu Ousmane Sonko wax, ku noonu dañuy jubilé.
non, bu boobaa dañuy jubilé, bu boobaa ñoom dañuy jubilé.
Mais comme ñoom lu mu wax arrangé wu leen rek, commencé nañ di xapp suuf si cere ji quoi. Mais en tout cas daal, y a trop de bordel au Sénégal quoi.
Waaw, trop de laisser aller, trop de.
Waaw,
Waa xaaj, xam naa dañuy tëj ba beneen yoon, xam nga rek.
kon jaajëf Ousmane, jaajëf.
Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup.